Jéem a tënk ci wolof ndax aussi suñu langue nationale la. Ñu xam ne gannaaw ñaan yi ñu ñaanal suñuy waajur ñi tax tey ñu nekk fi, ndax yar bi nu ñu yar, maa ngi sant di gërëm képp ku fi teew, di gërëm journalistes yi, di gërëm les jeunes, waaye di gërëm délégation yi jógee fu ne. Donc ñu ci mel ne waa Foundiougne, waa Bako Bof, waa Taïbe, waa Fimela, donc ñëpp. Am na sax ay responsable Fatick yu fi ñëw teewal fi tey seen leader, ku ci mel ne El Hadj Souleymane Diouf, gis naa ko fi. Am ñu jógee ba Kaolack, Yuga seen mu ngi nii, ku dégg na, ku ne dégg na ko ci rajo yi temps yi. Donc di gërëm ñëpp, di leen beral vraiment nuyoo bi gën a màgg. Di gërëm aussi su may rakk ak sumay mbokk, ku ci mel ne Thiat Émilie Ndofène Diouf. Xëy na waxuma ko ci français, waaye lépp lu mu am ak lépp lu man maa ko gënal. Naka noonu su ma rakk Aysatu, su ma limee dina am ñu ma bàyyi, ñoom Njóoba ak ñoom Mati, ñoom ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp ñoo xamee ne tey dañu taxaw suma wet, rawatina ñi nga xamee ne nag bi ñu àndee ba léegi mosuñoo jóge fii, mosuñoo dem. Métti na, joxuñ leen lu tax ñu toog, waaye ñu ngi ànd ak seen ngor. Bëri nañ fi, su mën naa koy citer fii, parce que gëm-gëm rek moo leen ñor ak am loo xam ne dañ koy sàmm ci ngor. Loolu mënuñu leen ko fay. Ñu ngi leen di gërëm, gërëm bu am début waaye amul fin. Naka noonu sax am na suñu frère bi ñu bokk au niveau du gouvernement, muy Ñoxo Baye Diouf, nga xam ne moo coordonné PS au niveau de Fatick, waroon nekk invité d'honneur bi, waaye am gant egseegul. Mu waroon toog fii aussi jël kaddu, moo ne dafa bokk ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Donc ñu mel noonu mënoon maa leen bañ a sant su ma toogee fii di waxtaan ak journalistes yi. Ma leen di xamal ne wax ji mu ngi tënku ci ñaar ba ñetti point. Bi ci njëkk mooy politique bi nga xamee ne ñu ngi koy doxal biir Fatick te président nekk ca bopp ba, parce que nañ jàpp ne Fatick liy doxal dëkk mooy un projet structurant. Un projet structurant du un projet individuel, mais c'est un projet boo taxee ne dafay créer un cadre écologique, un macro cadre boo xamee ne day tax nit ñi ku nekk mun a épanouir, parce que ku nekk gis na ni investissement yi di jëm Fatick ndànk-ndànk. Loolu lu ko waral, parce que tey dañu ne dañu jël Fatick, dañ ko dañu dindi li ko tënkoon. Boo jëlee tali bi jógee fii Ñaaxar, Fatick dem Ñaaxar, dem ba Bambey, président Macky Sall, Yàlla la ko Yàlla ci loxoom la ko jaaral ñu def ko. Bi jógee Jaxaaw Fatick ba Jaxaaw Diourbel, si loxo président Macky Sall la jaar. Kaolack Fatick, Mbour Fatick, ci loxoom la ko Yàlla jaaral. Nga dem Foundiougne, naka noonu Fatick Foundiougne ba Fatick Sokone, Foundiougne Sokone ba dem Karang, ci loxoom la ko Yàlla jaaral. Parce que dëkk boo ko désenclavé day am possibilité nekk carrefour, et bu nekkee carrefour, le développement day ñëw quand même de lui-même. Donc loolu mu nekk loo xamee ne lu am maanaa, waaye am na lu ëpp maanaa loolu, mooy ñi nga xamee ne dañ leen président dafa jël ci coobareem, ci li ko askan bi dénk, mu nommé ci ay doomi Fatick, ñu ndaw ak ñu mag, mu nommé leen ci position yoo xamee ne ay position yu stratégique la. Depuis bi mu nekkee 2012 ba léegi, mu ngi nommé ñoo xamee ne fam leen teg ay position yu stratégique la pour Fatick, te doomi Fatick lañu. Loolu dañu koy rafetlu, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Donc loolu lu am maanaa la, te boo nommé nit, lu mu tuuti tuuti dina am ñaar ba ca ñett wala ñeent yoo xamee ne danañ ci jógee mu nekk emploi. Donc loolu lu am maanaa la, mënuñ ko bañ a wax suñu toogee fii. Donc beneen bi mooy actualité nationale bi. Actualité nationale bi, ku ne xam na ne li fi xew dafa nekk concours de circonstances, maanaam li mu dajale woon moo bari. Bi président Macky Sall di xeex Covid 19, nga xam ne àdduna bi yëpp da ko lëmbee, ñu tëj lu bari, aaye lu bari, tax na ba gone yi doon liggéey guddi ak ñi doon liggéey ci yenn yu ndaw yi mënatuñu ko. Ñu toog ay weeri weer di ko muñ, mu doon lu metti. Loolu nag dajaloo bi nga xamante ne kii ñuy wax Ousmane Sonko am problème ak benn Sénégalaise, defanteeg njomba ou pas, jiiñ nañu ko. Au lieu mu dem uyu ji, mun a ñëw leen jàppale ma ñu bokk reyante ndax dañ ma complot. Waaye Yàlla mi dara tëwul setal ñëpp di dégg ka nga xamee ne moom moo ko accusé.
Taxaw Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne leen: man xaw ma Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma nekk ak moom, xaw ma ko. Man moom laa joteel, jotewu ma kenn. Lam ma doon def dama ko mëntuloon muñ, xaw ma nu may def, ma dem uti wallu wax ko ca fañ fa ma ko war a waxee. Waaw, ku mel noonu, su fekkee da nga joteeg nit, amuloo sañ-sañ, amuloo fit, parce que fit ba nga doon jaay wane woo ko. Tey nga xëy ne Sénégal ñëw leen ñu xeex, dee ñu dee naa ndax kan? Ndax benn nit. Ñu jàpp toj ay këri jàmbur, lakk ay këri jàmbur, toj ay station jàmbur, yàq ay liggéey. Jeunesse bi dugg ci biir parce que dañu ne ñoom am na lu leen metti woon, ñu rax ci loolu boole ko ci. Waaye président am xel mu rafet ak xel mu ñaw ci déglu ñi nga xamee ne tey ñooy suñu kilifa dina yi ak suñu kilifa aada yi, muy jàngu bi, muy ci musulman yi. Déglu leen pour jàmm delsi. Mu xam ne moo njaboote ñëpp. Mu def un discours extraordinaire qui va rester dans les annales du Sénégal, un discours d'apaisement. Ñëpp dal. Yemul foofu, parce que ba mu dégloo dafa ne dégg naa leen. Boo déggee nit da ngay teg ay jéego. Naka noonu xëy na nañ ci dugg ci waxtaan bi. Président teg na jéego yu bari, waaye jàpp na ne war na gën a mën a yokk, parce que emploi dafa nekk une question internationale, ñëpp la soxal. Waaye mu jàpp ne dinaa jël def des réajustements budgétaires, seetaat budget bi, génn ci ay niche, mu doon presque 350 milliards yoo xamee ne ci 3 at da koy def à la disposition de la jeunesse. Et donc 30 milliards yi ci at mi ñu nekk la, 20 milliards at ma ca topp, beneen 20 milliards at ma ca topp, muy 3 at yoo xamee ne tey war nañu injecté loolu, dugal ko ci biir ndaw ñi. Waaye loolu bu amee, dama ne man jàpp ma ne nit ñi war nañ mën a am seen xel ne dañu war a def meeting comme ni ñu koy defee fu ne. Est-ce que war nañu ne nañ joxe 350 dollars pour jeunes yi, ñu xool ni ñu leen jàppale, ngeen nañ leen def ay meeting? Man d'accord ma ci meeting, d'accord ma ci forum, parce que xam nga lu tax? Sooy meeting, gisuma loo fa mën a taxaw techniquement, amul dara loo fa mën a def. Sooy forum tamit, dafa mel ne tey da nga wane ne xamoo ndaw yi lan mooy seen jàngat, lan mooy seen problème. Te man jàpp naa ne ku ci nekk ci war na mën a xam lan mooy njàmbatu ndaw ñi, lan mooy seen problème, te war nga ko mën a régler. Seen problème lan la? Formation la. Seen problème lan la? Encadrement la. Seen problème lan la? Seen problème mooy financement. Seen problème lan la? Mooy suivi ak accompagnement, du leneen. Mais bu ñu ko fa bàyyee ne nañu forum, wala ñu bàyyi ko fa ne nañu defi ay meeting, di daje, di dóorante, tojante bopp, dara du fa juddu, dara du fa juddu. Xëy na sax am na ñu ko doon waaj Fatick, mais man dama ne bokkuma ca, parce que jàpp naa ne li ma war en tant que responsable bi ñuy xeex, di xeex démocratie mu taxaw, di xuloo pour que démocratie taxaw, boobu dañ jàppoon ne ndaw ñi bu ñu jotee réew mi dañ leen war a jàppale. Te bu jàppale bi mooy nga teg leen ci yoon bu tax ñu am autonomie, autonomisation, mun a yore seen bopp, mun a xëy dimbale seen waajur, mun a dimbale keneen ak keneen. Ci loolu laay dox, ndaxte xam nga lu tax? Parce que élection présidentielle wala élection bu ñëw, mais responsable politique ni ñuy def, dañuy dem si ndaw yi, toog ak ñoom, fekk leen fa ñuy nekk di naan ataaya ak fa ñuy dajal ak seen moto ak leneen ak leneen, ñu wax ak ñoom ne leen: jël leen, dem leen bindu ji, dem leen ngeen def lii, dem leen ngeen def lii, def leen nga encadré ko ba ñu voté élection nga gagné. Waa tey bu amee ay projet de financement, est-ce que du suñu wareef ñu changer de paradigme, seet ni ñuy doxee? Mooy nga mën a déjà jël ndaw yi bu ñu la ooyee ma pare, fekk leen ni nga leen fekkee woon, ne leen organiser wu leen lii ak lii ak lii, parce que sawar na mu war a jëm si yéen. Bu fekkee ne organiser ngeen, ñu jàpp leen, ngeen am financement. Donc loolu dafa nekk loo xamee ne lu suñu wareef la. Moo tax ñun suñu option ak suñu kaddu foofu la jëm, suñu orientation foofu la jëm. Jëmul ci ni nañu dajale nit ñi mbumbaay woon ne président woon nañ ko ne déjà yaa fi nekk 58 % et quelque, nekkul caaxaan. Donc li des mooy liggéey pour que attentes yi nga xamee ne ak promesse yi mu def ñu mun ko réaliser. Donc loolu nekk lu am maana. Donc bu ñu fa tollee, ku nekk dafa war a jël ses responsabilités, dellusiwaat, mën a capter la balle au rebond ci li nga xam ne moom la président wax, pour mën ko organiser, structurer ko ba nit ñi nga xamee ne ñoom ñoo nécessité am financement wala formation ñu mën ko def nañ ko war a defee. Loolu quand même àq la si ñun, te jàpp naa ne ku nekk da ko war a def. Donc loolu mooy fondamentalement li undu daje bi. May gërëm di sant le personnel sanitaire, donc personnel sanitaire bi ak ñi nga xamee ne ñoo xeex, muy les forces de défense et de sécurité, ñi nga xamee ne mooy enseignants yi. Ñëpp gis nañ ni engagé woo ba ay cas sax am ci, muy les sapeurs pompiers.
Ba nga xam ne léegi ñu am ndam ci li nga xamee ne mooy Covid ci biir fii. Naka noonu am na ñaar yoo xamee ne lu am importance, parce que président wax naa li mu def, waaye aussi au niveau de la CEDEAO, au niveau de l'Afrique et à l'international, sur les plus hauts podiums. Marche yi gis ngeen ko, mu taxaw relever le défi quand même en termes de représentation pour le Sénégal, avec honneur, avec succès, avec beaucoup de médailles. Donc loolu, ku mel noonu boo ko amee, doo nangu ku mel ni Ousmane Sonko di ko jéem a taxal, doo nangu doomi Fatick boobu noonu ñu jéem ko taxal, doo ko nangu ñu jéem ko suufel wala ñu koy jéem a humilier. Moi personnellement, je ne l'accepterai pas. Dafa am loo xamee ne xëy na dama ko doon wax ci biir waxtaan bi, mais man dama jàpp ne Ousmane Sonko li mu bëggoon dafa échoué. Xam nga lu tax? Parce que su amoon li ko gënal, dégg naa ko ci communication mu ne nañ ma bàyyeeg waa APR wala Macky Sall, ma woon leen maak ñoom rek. Ça veut dire que daf doon bëgg confrontation entre partis politiques wala entre de humains. Xam nga loolu bu amoon lu muy jur? Y aurait un carnage, parce que Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen bu ñu taxawee ak population ak responsable yi, moyen nekk fa, ñu war a armer ay booy war a janook ñoom, lay rey lay rey day bari. Waaye Yàlla mi dara tëwul da ko mettre à nu ba nga xam ne képp ku nekkoon ci APR wala fenn lu da nga def, mais da nga doon seetaan affaire boo xamee ne affaire civile la, affaire privée la, doo ca dugg. Mais les forces de défense et de sécurité gèrent la situation. Le président a très bien compris le message. Moo tax on l'a pas suivi, parce que suñ ko suivroon tey dañuy wax guerre civile internationale intervenir, keneen intervenir, ñu carnage au Sénégal, ñu jéem a seet beneen façon pour tourner, pour mu nëbb li mu war a def. Loolu la woon. Mais il a échoué sur toute la ligne, parce qu'il a trouvé des esprits éclairés ici. Li ko waroon wax, li nga waroon li leneen li mooy ñu wax ko mooy lu jëm ci man mii. Man su nit toogee wala ay nit, xaw ma ragal la, xaw ma lan la, taxaw ne man dama bàyyi politique, di ko ngurumto, di ko wax fu nekk, mais xam nañu loolu ay kàcc la. Mënul nekk, mënul nekk, c'est pas possible. Man APR sama loxo la juddoo. Doom boo ko juree mu bon ak mu ban mu bon, doom boo ko doom li may wax, merci, merci, li may dafa mën a doom boo ko juree mu bon mu bañ, da nga koy jël te da nga koy defar. Balaa nga koy sànni dina yàgg, doo gaaw a sànni de, di nga ko toppatoo, toppatoo ko ba màgg, di ko ak défaut am ak engagement. Même su APR amoon ay défaut, man APR la, Macky Sall la, te ci maa ngi ci biir. La preuve, 2019 lañ génn. Ce que j'ai fait en 2019 ici, mais nañ ko nañ dem seet dans les archives et partout. 2019, benn at moo jot ñu dugg ci Covid bi. Les gens, il fallait respecter les mesures, respecter tout. Donc am na loo xamee ne waxu kasaw kasaw la. Man Macky Sall la démb ak tey ak barki démb. Donc nekkul lu may caaxaane, c'est la réalité. Donc ñi foog ne dañuy ut pour jéem a sëx wala jéem a xaw ma nu ñu koy waxee, nañ dégager, parce que c'est pas possible. Moi, je suis dans le terrain politique, je demeure, je reste. J'ai combattu devant un régime ici très fort. Am na ñu ko mën a seede fii Fatick fii, j'ose le dire haut et fort. Kan moo doon remorquer la barque ici? Kan moo doon jiite fii affaire bi? Kan? On le sait, on le sait. Si on le dit pas, on le sait. Donc man du ma mës a sëgg. Dama jàpp ne def naa la may war a def ci mission, te damay toog jàppale président, continuer ko jàppale ci la mu nekk. Te loolu kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko dindi. Donc lu am solo la pour mu leer ci bopp nit ñi ak ñiy wax. Loolu mënu ma ko woon bañ a wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm journalistes yi, leen jégal aussi ci ñu xawee tardé, mais jàpp leen ne loolu mooy wax ji. Di ñaanal ñëpp ñu am bonne fête de Pâques, di ñaan Yàlla mu defal ñu gudd fan, defal ñu wër, ba may ñu loo xamee ne quand même moom mooy suñu yéene, mooy ñu régler mbirum jeunes yi.